Man rek maa fi nekk fii ci sunum réew di Sénégal, président Macky Sall. Duma am benn opposant, duma jàmmaarloo kenn, damay xëccoog moom réewum Sénégal, mu nekk luy yoot sunum réew.
Du waxi Ousmane Sonko, yaakaar naa du waxi opposant Sénégal, du waxi ñi ngeen di tuddee naan ay dañoo farfarloo. Ay tubaab ñoo ko wax. Lan lañ wax? Dérive yi nga xam ne moom lañ fi nekk, jël ay loi lépp di ko jëmle ci ay benn nit, ay opposant, loo xam ne Sénégal dañ ko dépassé woon en 1988, 89, 90, ñu xeex fekk Ablaye Wade, am ay atu li ñu naan les acquis démocratiques, doon ay pays yoo xam ne dañoo doon référence. Mais loolu lépp kenn nit moo ñu ko bëgg a xañ ngir bëgg a falwaat. Ay nit taxaw di ko ci jàppale, parce que malheureusement xamu leen sax lan la ñuy xañ ci àdduna. Lim ñuy xañ mooy dañuy boole ci pays yi nga xam ne stable luñ, pays yi nga xam ne amul yoon, pays yi nga xam ne dëgg doxu fa. Loolu lu muy waral day tax nga gën a sori ci liste bi. Lu muy waral day tax les investisseurs, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor seen alal war a investir ci réew, day tax ñu leen gën a moytu, parce que àdduna bi am na ñuy góorgóorlu. Boo góorgóorluwul ñu dem feneen. Ñun ñu am li ñu naan main d'œuvre, am jeunesse boo xam ne moins de 25 ans, 70 % population bi 25 at moyen lañ am. Ñoom ñoo xam ne Sénégal mën na leen a jaay ci àdduna bi. Ñu am société yoo xam ne mën fi ñoo implanté bon marché. Mais loolu lépp ay nit ñooñu ko bëgg a xañ, parce que bëgg a faluwaat, bëgg a salfaañe ca démocratie, bëgg a jaxase lépp loo xam ne tey mooy yow amoon nga ko ba nga xam ne doon nga un pays exemple ci Afrique. Malheureusement ay Sénégalais ñooy taxaw fii di ko défendre, naan réew mi mi ngi jaar yoon. Fan la jaar yoon? Ñii ay tubaab lañ, duñ Ousmane Sonko. Nañ bàyyi caaxaan yi ngeen bëgg seen réew. Réew da ngeen di war a góorgóorlu. Dafa am lu fi Macky Sall fekk, da ko fee war a bàyyi minimum bu ci munta yokk. Mais ay opposant ñu naan ñii duñ dem élection, kenn mënu laa wax kañ la, kenn mënu laa kan mooy dem ci élection yi. Loolu mooy lan ci àdduna? Opposant bu ne nga ne du dem élection, yow yaay kan?